أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Te ñu ñëw te suñu 29 ci firib téere Laxdari. Ñu ngi tolloon fi borom téere bi di waxee ne, yal na ko Yàlla yërëm: wala yajuuzu bil jissi almatbuuxi wal xasiiri wal xashabi wal xashiishi wa naxwihi, wa ruxisa lil maridi fi xaa'iti alxajari wattuubi in lam yajid munaawilan gayrahu. Wala yajuuzu bil jissi almatbuuxi wal xasiiri wal xashabi wal xasiisi wa naxwihi, wa ruxisa lil maridi fi xaa'iti alxajari wattuubi in lam yajid munaawilan gayrahu. Borom téere bi mu ngi wax ci yi nga xamante ni dagan yu ñu siy tiim, moom lay jàngale fii. Moo tax man wala yajuuzu dagan bil jissi ci laso almatbuuxi buñ togg. Laso buñ xësee ba togg ko rek du dagana tiim. Amma buñ ko toggul nag, lu mu génnee ci suuf noonu, kooku dagan na tiim. Ba buñ xësee ba togg ko rek yàq nañ ko, du dagana tiim. Wal xasiiri, basang tamit daganul tiim. Wal xashabi, ak bant tamit daganul tiim. Wal xashiisi, ak ñax daganul tiim. Wa naxwihi, ak yu mel noonu, yooyu yëpp benn daganul tiim. Waru xisa, yaramal nañu nag, lil maridi, ñeel ko feebar, yaramal nañ ko, moom mooy may nañ ko rek mu def fii xaa'itil xajar, ci miiru xeer. Ku feebar te mu dend ak fi mu toog, mu dend ak miir boo xam te miiru xeer la, xeer lañ ko defaree, comme xeer yi ma doon wax sànq, xeer yi mën nañ tabaxee miir boobu ak ban, kooku mën na cee tiim. Moo tax fii xaa'itil xajar, ci miiru xeer, wa tuubi, ak ban, miir boo xamante ne xeer ak ban ci lañ ko tabaxee, kooku ku feebar mën na cee tiim. In lam yajid, nem amul, munaawilan, ku ko jotali, xayrahu, leneen. Su fekkee amul ko jotali leneen lu mën a tiimee, su waa mën naa tiim ci miir boo xamante ne xeer ak ban lañ ko tabaxee, nekkul xeer ak ciment, kooku mën na cee tiim. Dégg nga, moo tax mu ne walaa yajuuzu dagan bil jissi ci laso almatbuuxi buñ togg, wal xasiir ak basan, wal xashabi ak bant, wal xashiisi ak ñax, wa naxwihi ak yu mel noonu. Wa ruxisa, yolomal nañu tiim nag, lil maridi, ñeel ko feebar, fii xaa'itil xajari, ci miiru xeer, wa tuubi ak ban, in lam yajid, nem amul, munaawilan, ku ko jottali, xayrahu, raneen. Ba léegi ñu ñëw ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy sunnay tiim. Moom la borom téere bi di lim ni, comme limal nañ ñu farata yi ci ginnaaw sànk ba pare. Mu ne wa sunanuhu, sunnay tiim, tajdiidu saidi, bi si njëkk moom mooy nga pees beesal pàq bi, li yedda yi ñeel ñaari loxoom. Ba ñuy jàng farata, jàngoon nañ ni darbatul ardil ula, dóoru suuf bu njëkk moom mooy farata. Tajdiidu saidi li yedda bi ni beesal loxo bi pour ñaari loxo boobu mooy dóoru ñaareel, mooy ñu wax dóoru ñaareel, moom sunna la. Xamante ni boo njëkkee dóor teg, yënga fëgg daal def sa kanam, tegaat bi ngay tegaat nag fëgg pour def sa loxo, tegaat ñaareel boobu mooy sunna. Moom la borom téere bi lim fii. Moo tax yenn téere yi di wax darbatu saaniya lil ard, dégg, mooy dóoru ñaareel bi sunna la. Wa masxu ma bayna al kuwayni wal mirfaqayni, ak masa li nekk ci diggante ku kuwayni mooy tikki jare yoonu fa ak conc yi. Booy tiim tamit, tiim bu dee farata, boo xam ne la farata moom mooy nga masaa sa loxo ba ci tikki jare yi, li commencé diggante tikki jare yi ba ci conc bi, foofu booy tiim nga masaa ko, loolu noonu sunna la. Comme masaa bi ngay njëkk a commencé ba ci boo commencé sa loxo ba nga àgg ba ci tikki jare yi, farata gi mën na nga kon ne ba sa conc bi, loolu mooy sunna. Dégg nga, wa tartiibu, ñaareel sunna bi moom mooy tartiib, ñetteel bi kon moom mooy tartiibu, toftale. Toftale, njëkk a def sa kalam ba pare doo def sa loxo, noonu nga koy toftale, loolu tamit sunna la. Dégg nga, kon sunnay tiim bi si njëkk moom mooy tajdiidu saidi, beesal pàq bi, li yaday ni ñeel ñaari loxo yi, Wa masxu ma bayna al kuwayn, ak masaa nekk diggante tikki jare, wal mirfaqayn, ak ñaari conc yi. Wa tartib, ak toftale. Ndax mel ni liiruma ko ci arab. Wa sunanuhu tajdiiru saciidi li yadayhi wa masxu ma bayna al kuwayni wal mirfaqayni wa tartiibu. Wa sunanuhu tajdiiru saciidi li yadayhi wa masxu ma bayna al kuwayni wal mirfaqayni wa tartiibu. Wa sunanuhu, ay sunnaam, tajdiiru saciidi, beesal pàq bi, li yadayhi, ñeen ñaari loxo yi, wa masxu ma bayna al kuwayn, ak masaa yi nekk diggante tikki jare yi, wal mirfaqayni, ak ñaari conc yi, wa tartiibu, ak toftale. Ñi ñooy sunnay njàpp. Ba léegi borom téere bi nga xamante ni pare na ci sunnay ci tiim, ñëw na ci ngëneelu tiim. Mu wax ni wa fadailuhu attasmiyatu wa taqdimu lyumna ala lyusra wa taqdimu zahiri ziraaci ala batinihi wa muqaddamihi ala muaxarihi. Wa fadailuhu attasmiyatu wa taqdimu lyumna ala lyusra wa taqdimu zahiri ziraaci ala batinihi wa muqaddamihi ala muaxarihi. Mun wa fadailuhu, ngëneelu tiim bi ci njëkk moom mooy at tasmiyatu, mooy nga wax bismillah boy commencé jàpp, nga wax bismillah mu ci njëkk. Wa taqdimul yumna ala al yusra, ak jiital ndeyjoor ci càmmoñ boy tiim. Li gën moom mooy nga njëkkee loxo ndeyjoor dog see teg loxo càmmoñ. Wa taqdimu zahiri ziraa ala batinihi, ak jiital biti xasab bi ci biir bi. Biti xasab bi mooy sa biir loxo. Dañoo bëgg bay commencé bay tiim nga jël sa baaraamu loxo càmmoñ bi nga teg ko ci sa kaw baaraamu loxo ndeyjoor bi ci ginnaaw, nga rombale ko ci loxo yi ci xasab bi ba keroog muy àgg ci conc yi. Boo àggee foofu nga jël tenq loxo càmmoñ bi nga teg ko ci biir xasabu loxo ndeyjoor bi, continuer ak moom ba léegi, continuer ak moom ci continuer ak moom ba àgg ba keroog ngay àgg tikki jare yi. Boo àggee ci tikki jare yi nga jël sa loxo yi, sa tenk loxo ndeyjoor, loxo càmmoñ, ngaa leen tegale, xamante ni baaraamu déyu loxo càmmoñ bi mooy tegu ci kaw baaraamu déyu loxo ndeyjoor bi, nga def noonu ngaa leen rombale. Loolu lañ bëgg nga tiimee ko. Moo tax mu ni taqdimu zahiri ziraa, jiital bi te xasab bi, ala baatinihi, ci biir bi. Wa muqaddamihi, ba léegi tam bokk na ci ngëneel yi ba léegi, muqaddamihi, nga jiital luñ jiitalam, ala muaxarihi, ci luñ yeexeem. Nga jiital cër yi nga xamante ñoom ñoo jiitu ci cër yi, li ci cër yi fu mu commencé nga njëkkee foofu ba dem ba àgg ba foofu fa cër bi jeexee. Comme bu dee lu kawe la, commencé ci kaw wàcc suuf, dégg nga, comme noonu lañ ko bëggee. Wala muqaddamihi ala muaxarihi. Wa fadailuhu, ay ngëneelam moom tiim, ak tasmiyat, mooy wax bismillah, wa taqdimul yumna, ak jiital ndeyjoor, ala yusra, ci càmmoñ, wa taqdimu zahiri ziraa, ak jiital bi te xasab, ala batinihi, ci biir ba, wa muqaddamihi, ak luñ jiitalam, ala muaxarihi, ci luñ yeexeem.
Ñu yem foofu beneen yoon, insha Allahu rabbi.